Góor ga daan fal buur yi, góor ga daan fal président réew yi, góor ga daan fal njiit yi, tey sëtam lañu dalal, ndax dañoo dégg ni la ca maam sët moo koy jël. Sëriñ Sam Mbàkke Ndoulo, sëtuk Sëriñ Sam Ndoulo lañ dalal tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xamul lu dul tool ya, téere ya, waaye nag xamul lu dul tool ya, kurus ga. Tey ñu fekk ko ci digg tool yi, mu nekk ci anam boo xamante ni anam bu doy waar la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag, ndax waxtaan bi du yàgg. Dani ma su ma génnee rek mbir dafa xew, waaye su ma génnee du yàgg dara, damay duggaat, ndax aajooy jaam yi nga xamante ni maa ngi ko tëjoog moom ci sama néeg bi moo ma ëppal solo wax ji nga xamante ni maa ngi koy leeral. Donte ko wax ju ma wax njariñ la, ndax lu ma wax dañ ma koo dee ngir ma génne ko. Góor gi ma dalal tey, guléet lay doon ñu gis ko ci Allô Sénégal, guléet lay doon ngeen gis ko ci écran yu mel nii. Ndax lan? Tëju rek nekk ca la mu nekk, ndax ci li mu nekk mooy ci li ko maamam yi bàyyee. Maamam yi nag bàyyeel nañ ko fi xam-xam, dëgg la, waaye bàyyeel nañ ko fi njariñ, ndax xam ne jamono dina dox ba njariñal jaam yi dajoo ca loxoom, te kum séddul doo séddu. Tey bañ ko seetsee, am na lum ñu dee ci équipe nationale Sénégal bi ne faw ma am ñu ma ci jëflanteel ngir coupe bi mën a ñëw contre Cameroun la. Ma ne ko waaw, mu ni ma dalal leen seen xel, ndax lii ma gis Sénégal bu ko génnee ci ay sarax matul 12 wala 14, matul sax 20. Bu ko Sénégal génnee ndam da koy am, waxuma la, waaye dina indiwaat Coupe d'Afrique bi. Ma ne ko wàllu Ousmane Sonko ba nga ñoon mujjee wax, da nga ne ñoon Ousmane Sonko bu mu dugg luy ràmm, bu mu dugg luy naaw. Ba Ousmane Sonko génnee di julli juma lañu ko jàpp, tëj ko kaso, ba léegi génnaatul. Nga gëj a génn wax Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, képp a ngi toog di xaar. Ana tey Serigne Sam lan lay indi? Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Sam Mbacké Ndoulo mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne ni yéen waay yéenay waa Allô Sénégal, maa ngi leen di ziar bu baax a baax baax si déplacement bi ngeen def ba agsi fii si Ndulo. Nekk nag xam ne Ndulo yomb naa ñëw, yombut a ñëw.
Dëgg la.
Waaw, ni ngeen def nag ba agsi, maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Si nuyoo bi it ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi te may ko kattan ba nga xam ne naal yem naan liggéeyal ko Serigne Touba, saa borom may ko kattan yem ko àggale ak bépp xalifa généraux. Ñoo ngi lay delloo kaddu gi, Cheikh Mouhamadou Lamine.
Sëriñ bi, damay wax ci jafe gee jot. Ñii dañ naan Ndoulo moo amul réseau, ñii da ngi naan sëñ bi moo naqaree jëflanteel, ñii dañu naan liggéeyu ndey dëgg mooy tax nga jëflanteeg Sëriñ Sam. Lan moo waral jafe gee jot? Loo ñaan suñu borom la, lu la dab la, wala lan moo tax sëriñ bi du ku nekk sax lay jëflanteel, naqari deret la wala lu xew?
Waaw, loolu nag du ma si mën a kii, ndax man li may faral di wax rek, képp koo xam ne aajam nurta faju, wallaahi alxasim doo ma jot. Billaahi doo ma jot. Loolu nag loo xam ne lu ma ña yàgg a ñaan saa borom la, ndax ñun kat ba ñuy doon tut tànk ba tey suñuy ndigalu kilifa rek nañuy nekk di leen tërbiyewu. Waaye man nag li nga xam ne moom laa daan gën a ñaan mooy képp koo xam ne aajam nërta saafaraw si man, bu mu ma jot. Mooy waral parensaay damay génn si mbooloo yi mel noonu, da ngay gis nit ñëw sëgg si man daan dama sëñ bi de boobu ba tey maa ngi insisté di la jot, di la woo, waaye mënuma laa jot. Waaye nag damay xam la ma xam. Waaye man Sëñ Sam daal, képp koo xam ne Yàlla def na nga jot ma, bala ngay wax dara na nga wax alhamdulilahi rabbil alamin, te xam ne sa mbir dina saafaraw.
Alhamdulilah rabbil. Ki njëkk a wax alhamdulilah mooy ki nga xamante ni jokkoo nga ak moom ci buumu jokkoo yi ba wax ko li ne ca moom. Sëñ bi, am na fu la nit ki di fekk doo ko wax sax coupeel ma seetal la. En direct nga koy seetal, wax ko ci moom lu mu umpule ci moom, wala sax lu ko sëriñ mës ta wax. Doo ko fanaanoo, da nga koy toog ci jooni jooni wax ko ko. Ban niveau la la nit ki di fekk ak ban seet ngay def, sëñ bi?
Waaw, xam nga seet nag, la may faral di wax rek, daanaka maanaam nit ñi de, maanaam ku ma déggante teel si wàllum seet, da nga naan ma sëñ bi da nga maa yàgg xam am déet. Loolu nag ñoom la yéem, waaye man mënumaa yéem.
Dëgg la.
Ndax it ba ma doonee tout tànk ba tey, daanaka loolu yàgg naa bokk si loo xam dama koy fowee.
Wàllum seet.
Wàllum seet.
Dafa am fu la nit ki di fekk, dafa am lu lay dee wala daa am loo àndal wala lan moo xew?
Waaw, xam nga moo ngi dépendre si état yi nga ma fekk. Xanaa ma xamoo Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Bis bu ma dégganteeg yow.
Waaw.
Wallahi azim, su ma nee la alu.
Waaw.
Barki Cheikh Mouhamadou Fadal, dafa am lu ñuy connecté. Loo xam ne ni li ngay dund lépp laa lay wax. Moo tax man seet ku ma koy defal dama naan la su fekkee da ngaa taxaw na nga toog. Waaw, ndax sa njariñ képp laa lay wax. Seet nag dama seen nawlawut ak benn yoon sama moroomu sëriñ.
Waaw, seet li ma la wax.
Waaw.
Maanaam jëlub muus la, soo waxee gis dara.
Waaw.
Waaw.
Seetu démb ngay indi, tey ngay indi, suba ngay indi.
Waaw, seet daal moom képp ku ma si dégganteel. Insha allahu rabbi. Prince nag aali jàpp ma, dama naan la bul coupé, ma seetal la directement.
Waaw.
Waaw.
Say maam wala sax sa maam moo daan fal buur yi diggante bi nga xamante ni buur yëpp daan nañ ñëw di ko seet si, muy président, muy kum mënti doon. Sirru boobu dégg naa yaa ngi ak moom ba ku la neex ngay fal, ku la neex ngay folle.
Waaw, loolu nag maanaam netaal yaa ngi fi.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne Abdou Diouf keroog am na netaal boo xam ba mu ñëwee Ndula da doon takkal sama maam médaille.
Waaw.
Kon Macky Sall mii it, ba si Ablaye Wade mii it, ku si nekk jaar nga Ndula.
Waaw.
Macky Sall nag fekkantewu fekk sama maam, waaye ñëw na fa seet si samay kilifa.
Waaw.
Sama ñoom waajur ak samay rakki papa. Korog ba mu jaaree Ndula, yaakaar naa si la falu.
Waaw. La ilaha illallah.
Wallaahi alazim. Maanaam képp koo xam ne ni maanaam jaar na Ndula. Waxuma la nga ñëw Sine Sam de, waaye jaar nga Ndula di sàkku dara, bu soobee Sëriñ Tuubaa ñun dinañ la falaat. Nga toogaat si bopp réew mi.
Dama dégg ñu ni la ngay falee nit wala la ngay joxee nit pouvoir ba ci miir yi la nga koy joxee nit ñoom mi ngi ci jaaro bi nga xamante ni yaa ngi ko sol nii.
Waaw, xam nga jaaro nag maanaam damaa bëgg ñu waxtaan si bu baax a baax a baax, ndax jaaro dafa nekk loo xam ne ni dafa xaw a yomb, yomb na yombul, ndax sëriñ si bëri na si ñoo xam ne ni secret ba nga xam ne ni ñoo ngi koy joxe si jaaro, secret ba baax lay doon. Waaye nag nit ñi maanaam si per yi la ñuy lay am la ñuy jumee, ndax per yi dañoo bëri te bu si nekk ak sa la muy dox. Te it maanaam képp ka nga xam ne dem nga bay joxe jaaro, da nga war a xam ban per yi, façon per bi si lii lay dox, per bi si lee lay dox. Ndax tey yaakaar naa doo jël per boo xam ne ni si wàllum kaaraange lay dox, nga defal ko nit naan ko bii ubbeekaay la. Su boobaa la nga liggéeyal ba def ko si biir jaaro ba kon mën naa bañ a feeñ. Damay wax ni maanaam képp koo xam ne ni Yàlla dogal na ñu déggante si wàllum jaaro, ndax jaaro dafa bëri façon, dafa bëri façon bu nekk ak si la muy dox. Ndax am na si per boo xam ñoo ngi naan ko safir, safir sa la muy dox, xaqiiqa, fayrus, xilmu namrut, yaaxut, marjaan, lulloo, bu si nekk am si lu muy dox. Waaye képp koo xam ne déggante na ñun, bu soobee Sëriñ Tuubaa ñu xool ban façon per nañ la war a mën a takkal moo ànd ak sa biddiw. Bu soobee Sëriñ Tuubaa dinañ la si dimbale te lépp lañ la si defal si jaaro ba da nga gis résultat. Damay wax ni jaaro bi nag maanaam léegi sénégalais yi dañoo xoromu. Waaw, danga naan jaaro bi soo ko takkee di nga yor xewal, ñu takk ko fas yéene toog seen sal. Loolu man yooyu nekkuma si. Waaye jaaro bi képp ka nga xam ne ni maanaam takk nga ko, su fekkee ay junni nekkoon na sa poche dana gën a bëri, su fekkee ay millions nekkoon na sa poche dana gën a bëri, su fekkee ay milliards it nekkoon na sa poche dina gën a yokk.
Dañu yaa ngi njariñal jaam yi yor ko, dëgg la, waaye la la gën a neex wala la ngay gën a mbég bi amee mbégte mooy nit ki ñëw diis la aajo boo xamante ne soxnaam dafa dem wala borom këram dafa dem, nga fas yéenee boolewaat diggante boobu jaarale ko ci nopp sëñ bi.
Waaw, damay wax ne man Sëñ Sam nag ku ma yàgg xam nga ne damay fekk fu dara nekkul ma def fa dara.
Waaw.
Wallahi alazim, turandoo yi ma jot am yëpp si nopp laa ko amee.
Oh.
Billaahi.
Yombul nag nit am ko.
Waaw, man nag damay wax sama nopp 24 heures la. Samay nopp du ma ne la une semaine, du ma leen nangam. Bis bañ ko commencé, waxtu bañ ko commencé. Su dellusee moom ka nga xam ne moom nga doon nopp, da nga gis appel wala message am.
Nit ki ngay jàpp delloo ko fa mu war a jóge force.
Maanaam képp ak ku mu mënti doon, dama ne la famille bu tasaaroo sax, bu soobee Sëriñ Tuubaa suñ ma joxee turu famille boobu bépp, maanaam par kenn kenn seen tur, ñoom ñëpp dinaa leen boolewaat nobaat leen ñu doon benn.
La ilaha illallah. Ci lu kenn sañ ta bañ.
24 heures, waxtu bañ ko commencé kay, su dellusee nga gis résultat yi.
Mais gannaaw nopp bi nee naa mbir am na mooy sa résultat yi ca la mu gën a bari, ndax nit ki da nga koy xoolee ci résultat ya. Kilifa bu génne ne mën naa lii, mën naa nii, nee ko lan nga def, waaye say résultat bañ ko xoolee ba jàngat ko, néew kattan mel na ni ci nga gën a foore ci lu ñu ya jàpp, ci lu ñu yaakaar ni loolu moo la résultat yi gën a génne.
Waaw, xam nga wàllum kattan dafa xaw a nekk loo xam ne dafa doy waar, Cheikh Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Po bii ngay gis nii dafa am si lu muy dox.
Kii de mi ngi doog a génn moom.
Waaw, po bi wëral fu la neex, maanaam képp koo gis mu yor ko xamal ni fii nii la ko jëlsee. Jëmmi po bi.
Keneen du ko yor sax.
Po bii nii nag maanaam si lii lay dox, jëmmi po bi. Maanaam képp ka nga xam ne ni awraam day fas di dellu, moom nu mu gën a gaawee na nga wootee jël po bi.
Waaw.
Soo ko utiliser 3 jours da nga gis résultat. Dana ko yóbbu ba fam nekkaatoon.
Waaw.
Waaw, moom po bi loolay liggéeyam. Waaw, léegi nag sunguf si ka nga xam ne ni nag maanaam si wàllum kattan lépp a ngi fi, waaye nag Na nam war a amee doole dëgg ameewu ko mooy si wàllum sëy. Comme di yëg ni da ngay gaaw a àgg ak yooyu. Booba na nga utiliser lii. Waaw, na nga ko utiliser. Moom it une semaine incha Allah rab mën ngaa tege nee. Waaw.
Faj la lay def ba wér, du la calmer.
Peng.
Dama ñëw fekk fi loo xamante ni dama naan wàllum mag la, wàllum buur la, gàllaaju buur dëgg laa fi fekk. Loo xamante ni boo demaan buur ñi daawuñ ko takk chaque jour, waaye dañ ko daan def ci seen suufu waxandey. Nga ni da nga koo jëlee ci sa suufu waxandey maam, muy secret boo xamante ni laataa nga caa jot, jot nga ci coono, muy wàllu woo xamante ni ci samp lay dox, ci kaaraange lay dox, sëñ bi.
Waaw, loolu nag mooy ndomba gi. Xam nga Mouhamadou Lamine, ndomba gi ñi tax ñi gën kaa defar tey, police yi ngay gis nii muy sàmbet ak ñoom. Bëri na ñoo xam ne ni ña nga fa te defuñ dara.
Dëgg la, lu wér.
Bëri na si ñoo xam ne dañ doon def lu baax, farit ndogal fekk leen fa. Looloo tax nag ñu yëkkati ndomba gi defar ko. Ndomba gi bañ naa ko ba belend laa ko tuddee. Belend te ni nga koy gisee nii dalay aar ba pare daa bëri njariñ. Gaw bi si nekk ak salami dox.
Sëñ bi, lii yim kiimtaan la de.
Dama ne. Ndomba gi, képp ka nga xam ne takk nga ko sa ndigg. Wallahi alazim, police su fi doon jëm si. Maanaam yéen ñaar da ngeen di jiwaloo.
Nee nga doo tëj gaw yu ne. Gaw yëpp.
Mamadou Lamine. Bëri na si kilifa yoo xam ñoo ngi def lu ne weng. Benn yoon nañ koy coow ne tekk. Ndomba gi moo si ay fay wax. Ndomba gi moo si ay lu neex mën ngaa def. Waaye nag xam nañ nañ koy jox. Xam nañ nañ koy jox.
Du ku nekk ko mën a am.
Déedéet, du ku nekk mën ka mën a am. Na ñoo xam ne jommu ñoo def dara, ñooñ ku leen jox ndomba gi yaa ngi ñoo ngi si ëral lu la neex nañu def.
Wax dëgg de.
Waaw, moo tax ndomba gi ah xam nañ nañ koy jox. Waaye ndomba gi képp ka nga xam ne ni moo ngi sa ndigg lii. Wallahi alazim, la la neex mën ngaa def. Man sin sam maa la ko garanti.
Garanti.
Te it am na si loo xam ne ni maanaam si tul lay dox. Moom ndomba gi ba tey de. Dama ne. Tul gi. Xam nga ñu bëri sooy jënd si ñoom tul dañuy jël ay mala teg naan la takk téere bi naan la dóoral ak yooyu. Man déedéet, man soo ko jënd see si man, man mii maa koy takk jox la nga ne la tiireel. Wallahi alxasim soo dóoree du agsi.
La ilaha illallah. Sëñ Sam jommalaat nañu. Looloo tax nag ñu mën a waxtaan ak moom, mën koo seet si, ndax jotaayu xam-xam ku ca déglu ñaari baat war a doyal. Waxuma ak nga jàkkaarloog sëñ Sam mi nga xamante ni ay maamam ñoo ko yàppal, ñoo ko yàpp, te fu leen neex rek lañ koy yebbee. Sëñ Sam, dañoo bëgg tey nga garantil ñu victoire Sénégal contre Cameroun, garantil ñu victoire Sénégal ci Coupe d'Afrique bi, ndax boo ko defee xam nañ ni mën nga ko, te boo ci xasee ba dugg ba boo ci xasee ba wax xam nañ ni da nga ko def, ndax loo mës a wax def nga ko, Mbàkke Balla.
Waaw Lamine, loolu la ma la siy dolli bala may agsi si loola. Li tax maanaam ñu gën a maanaam génn gi ñu génn ñu gën kaa def. Sénégalais yi dañoo sonn, Lamine.
Dëgg la.
Dafa am benn bis. Fañ naan 313. Ma am la ma fa def, waaye képp ku ma woo rek Lamine, lii la may njëkk wax. Sëñ bi, dama bëgg nga dimbali ma te Yàlla tax. Ndax dama jëflanteeg nit diw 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 ci sëriñ si, maanaam lañ may wax amul.
Déception.
Lamine, loolu dafa metti, Lamine. Maanaam dem nañ ba nga xam ne ni maanaam kenn wóolatul sëriñ ngir sëriñ si. Maanaam képp ku la woo rek maanaam day jàmbat beneen sëriñ soog laa wax kii yoom. Looloo tax nag ma jóg pour dimbale doomu aadama yi. Dama ne. Lamine, li ma yor dama kaa jàng. Lamine. Sama ndono waajur dama kaa yor. Lamine, sama ndono maam dama kaa yor. Ñett yooyu nag su ma ko boolee, képp koo xam ne nii aajom nar naa faju, bis bu dégganteeg ñun bu soobee Sëriñ Tuubaa ñu dimbale ko.
Ndeysaan. Sénégal Cameroun, Sénégal ak Coupe d'Afrique bi.
Waaw, loolu nag lañ ciy wax. Sénégal moom ku nekk xam ne ñun fi nañ nekk. Te ndamu Sénégal mooy suñ ndam. Incha Allah rabbi, lépp luñ ci man bu soobee Serigne Touba dinañ ko def. Lépp it lum laaj bu soobee Serigne Touba dinañ ko def, incha Allah rabbi.
Fédération bi ñëwaguñ fi.
Waaw, loolu lépp lu ma si mën a wax daal.
Mooy.
Képp koo xam ne ni daal bis ba nga xam ne ni fa ngay mag si muy Sénégal. Incha Allah rabbi ñun danañ am lu ñu liggéey. Bu soobee Serigne Touba.
La ilaha illallah.
Te sarax bi suñ ko xoolee gis ne lii mën nañ kaa def te duñu wàññi dara, danañ ko def. Waaye nag suñ ko xoolee mu xaw a kii, am na kilifa yoo xam ne ñoom dem nañ fa. Danañ déggante ak ñoom. Loolu suñ ko defee baax na, suñ ko defut xel.
Mais daal xel mën naa dal ci match yi.
Waaw, lépp luñ ci mën bu soobee Sëriñ Tuubaa dinañ ko si def.
La ilaha illallah.
Gannaaw loolu sëñ bi, mbir dafa xew mooy wàllu Ousmane Sonko. Wàllu Ousmane Sonko am na looñ ci waxoon, da nga koo wax daanaka ñu noppi ci wax ji rek, police jàpp, ñu dégg information ñu ni Ousmane Sonko jàpp nañ ko, tëj nañ ko, te ba léegi boobu ba léegi yëguñ ni fu Ousmane Sonko génne.
Waaw, loolu nag la ma siy wax bëri na bëriwul, ndax it xam naa ni Sonko darajaam àggoon na foo xam ne ni information su génnee ni mën na see bañ a gaaw a jot. Waaye nag wax jii nii daa nekkoon wax joo xam ne nii maanaam su ko déggoon njariñam la, ndax du njariñu kenn.
Dëgg la.
Ousmane Sonko koroog ba nga xam ne ni moo ngay génn këram di julli ji àjjuma.
Waaw.
Bañ ne si alxamis googa def naa benn interview boo xam ne maa ngi ko siy wax naan ko su fekkoon may moom.
Waaw.
Guddi yi may wax ak yow du yéeg luy naaw, du yéeg luy daw. Waaw.
Waaw.
Ba ma ko waxee bañ xëy suba si la génn këram di julli ji juma. Dama doon wax ni sax ba àgg si naan barikaat bañ ko barikaat. Loolu Macky Sall yaakaar na ni loolu moo ngay toroxal Sonko, te Sonko loolu mooy njariñam. Waaw, léegi nag ba mu génnee sala lee am. Waaye kan nag comme lii am na, ñun duñ def lu dul ñaan Yàlla saa borom génn ko fee mu nekk. Yàlla saa borom génn ko, loolu rek lañ koy ñaanal.
Dañ ni mystique gi ko jàpp moo jàpp Bassirou Diomaye Faye ba ñoom ñaar jamono ji mën nañ leen a fàtte ci élection yi. Bassirou donte ko sax ñi ngi xaw a commencé am yaakaar ci moom.
Kaay ma xamal la ñaar nag, Sonko kenn ëpp ko gàllaaj ci réew mi. Loolu man sin sam maa la ko wax. Wallahi xasim am na benn groupe boo xam ne nii.
Waaw.
Su ma la ko wonoon fii ay kilifa yoo xam ne ni. Wallahi xasim chaque àjjuma ñu am dog yuñ ko defal moom Ousmane Sonko. Waaw.
Ngir mu am jàmm rek.
Lu jot nag daa jotagut.
Dëgg la.
Lu jot nag daa jotagut.
Waaw.
Waaw. Te Sonko dafa waxoon baat bu am solo.
Mooy lan?
Nee na mën nga maa rey waaye kon sa loxo dina taq deret. Wax jooj ba xam yéen a ngi siy bàyyi xel. Sonko nag kenn ëpp ko gàllaaj ci réew mi.
Waaw.
Kenn ëpp ko gàllaaj ci réew mi.
Kontaan nañu. Jàppoon nañ ni itam buñ fi dikkee dinañ delluwaat ak loxoy neen, waaye ba nga xoolee distance bi, xool soriwaay bi, xool coono gi, ci nga ni nañ ko def rek. Waaye temps laa leen di may, bu jotee mu jeex, mu ñàkk a jeex dinaa jug romb leen, ndax yittey moo ko matewul. Sëñ bi bëgg nañu loo ñu may rek dañuy jël Mbàkke Balla, waaye dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi lay seetaan fii ci Allô Sénégal.
Waaw, di gën a sant nag ñi nga xam ne ni mooy sama mbokk sëriñ si nga xam ne ni ñoo bokk liggéey ba ñuy def, ndax am na si ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñoo ngay dimbale doomu aadama. Ñoo ni it maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, di ñaan it Sénégal jàmm rek a fi xaj. Waaw, jàmm rek a fi xaj. Maa ngi ñaan jàmm rek am fi. Waaw, di ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fajukaayu aajo la, waaye fajkatu aajo la. Moo tax rek lum ñu jox ci waxtoom dañ koy jël. Donn nag ay maamam ci xam-xam, donn leen ci ragal Yàlla, waaye donn na leen ci njariñ lu baree baree bari. Sas lak lay demee, waaye yan lay demee. Ñu koy ñaanal moom, Yàlla na yan bi oyof, ndax missionnaire la. Mission bi nga xamante ni maam yee ko dénk, ñoom lay continuer di doxal ba léegi, te gëm nañ ni te xam nañ ni itam du ci échoué benn yoon. Jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.